Waa kay mbokki taalibe yi, seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Tey nag dama leen indi lu doy waar, lu yéeme, muy garabu impuissance di wàllu kàttanu sëy ci lay dox. Gis ngeen ko moo nekk nii. Yaakaar naa nag garab gi bëri na ñi ma koy laaj, muy garabu kàttan bi. Ñi ci bëri nag dañ ci am luñ ci umpale, maanaam moo tax ñu di ma woo di ma laaj ci lu bëri pour leeral bi mu gën a yomb ci ñoom. Garab bi efficace bi yaakaar naa moom doy na waar. Garab bi efficace la, nekk na garab goo xamante ne nii nag jàppale leen ne ay gàncax yi ñu ko liggéey, xeeti lekk yi ñu ko liggéey, boole xoolee ci ticket bi fii di koy gis, muy loo xamante ne nii lu wér la. Yaakaar naa ni ñi jël garab bi tamit xam nañ njëriñu garab bi. Garab bi wàllu kàttanu sëy ko tax a jóg. Képp koo xamante ne day gaaw a jot boppam ci sëy, soo jëlee garab gi suñu borom mën na la caa defal tawféex. Képp koo xamante ne nii Yàlla dafa dogal sa awra di dellu ginnaaw, garab bi soo ko jëlee di ko utiliser, suñu borom mën na la caa defal tawféex. Am na ñoo xamante ne nii seen awra buy jóg ak buy wàcc benn lay doon. Xam nga loolu musiba la. Am na ñoo te ne bu ñu xasee ba sëy benn yoon rek par nañ ci sëy bi moom, bu ñu sëyaatee suba lay doon. Ñoom mënuñoo seen awra mënut a jógaat pour gaaw jógaat pour ñu mën a sëyaat, loolu mënut a nekk ci ñoom. Loolu nag feebar la, bàyyi leen ci xel. Beneen mooy képp koo xam ne dafa amee ballonnement ci biiram, kooku pour mu néew doole ci sëy day yomb. Bàyyi leen ci xel baax, ndax samay vidéo képp koy suivre xam na loolu ma di ko ci wax. Képp ko amee hémorroïde interne wala nga amee hémorroïde externe, externe bi boo ko amee wala nga am hémorroïde interne, da ngay néew doole ci sëy. Góor ñi ci bëri boo dajalee 20 góor, waxal ni maanaam 19 yëpp hémorroïde lañ amee, muy hémorroïde interne en général li ci ëpp moom la ñuy am. Te kooku pour mu néew doole ci sëy dafa yomb. Pour ngeen bàyyi ci xel, dafa am loo xamante ne nii maanaam mag ñi ñaari njaq lañ amoon, muy njaqum biir néeg ak njaqum ruq. Njaqum biir néeg moo yoroon seen kàttanu sëy, ci lañ daan naan guddi ak bëccëg. Moo taxoon da nga daan gis mag ba am 80 ans di ngénte. Léegi nag njaqum ruq nag, njaqum ruq mooy bu ñu demee ba am lu njëkk ci seen yaram, fa la ñuy dem sangu pour jotaat seen yaram normal. Léegi nag ñaari njaq yooyu boo la xoolee ñun ñii amuñu ci benn. Léegi li ñu bëgg ñun mooy di dundoo, di dund, di lekk yu neex, maanaam ba noppi daanaka du ñu nangoo naan garab. Li ñu mën a may suñu kàttan duñ ko nangoo jël, ba noppi lu ñu neex ñu bëgg koo lekk. Loolu mënut a nekk. Beneen ba mooy képp koo xamante ne nii dafa amee problème boobu ci wàllu sëy, insha allahu taala boo dikkee fii bu ñu la defalee traitement, insha allahu taala di nga ci bëggoon yëpp danga koy am bu neexee suñu borom. Seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Bàyyi leen ci xel, ñun li ñuy yitteel lenn dong la, mooy nit ki lépp looy defal nekk da ci gis résultat. Loolu dong lañ ci soxla, résultat képp la nit ñi soxla. Te nag garab bi nag képp ku ci def traitement da nga ci gis changement bu baax a baax a baax a baax ci sa bopp. Loolu yaakaar naa ñi may suivre, yàgg ma suivre sama vidéo, xam nañ loolu ci ñun. Ñun lépp lu ñuy liggéey nit ñi dañoo bëgg nit ñi am ci résultat. Loolu rek mooy sens bi, leneen nekkul sens bi. Waaw, leneen nekkul sens bi. Li am solo mooy yow miy defal nit ki la ngay defal nit ki mu am ci lim ci bëgg. Beneen moom mooy garab soo ko dee jëfandikoo lu mat une semaine te gisoo ci benn changement ci sa bopp, bu lee boo nga bàyyi ko te xam ne njëriñ la dootul bëri. Garab amoo droit di ko jëfandikoo pendant de une semaine te gisoo changement ci sa bopp. War nga mën a gis changement, nga yëg changement ci sa bopp. Su dul loolu daanaka garab gi pour mu jëriñ la dafay jafe. Kon bàyyi leen ci xel numéro yi nag, képp ko soxla 76 la 470 79 52 mooy sama numéro WhatsApp. Beneen numéro bi nag 77 la 295 67 39. Seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké fii ci Mbour. Jërë ngeen jëf.